Boutique Kër Khadim, waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Touba Transit Service, GP Paris Dakar Touba, TBQ, entreprise Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie Mbacké et frères, ko jële bâche waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, établissement waa kër Sayer Quincaillerie Générale, Huile Binta di diwlin bi ñëpp taamu, Ocass Touba Cargo Service ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso, war a doon jeudi le 14 décembre 2023 ci Mbacké Bawol, pencum Bousso be.
من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخدر من خنسيس من قل ثرواه. من المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخدر من خنسيس من قل ثرواه. حميم سميم عالم دار سيته كريم كريم الأزل جمت مزاياه. مجيد حميد لم يزل يبتقي العلا لدن سبا حتى حاز ما كان يهواه. مجيد حميد لم يزل يبتقي العلا لدن سبا حتى حاز ما كان يهواه. مرامي لديه اليوم سيف مهند وغمد نفيس مع لباس فخدناه. دمور العدا عند الوقا ثم مكرم لأهل التقى هذا مضاه مسماه. دمور العدا عند الوقا ثم مكرم لأهل التقى هذا مضاه مسماه. دمور العدا عند الوغى ثم مكرم لأهل التقى هذا مضاه مسماه. بديع السجايا بارع فاق تربه وما مثله طمس علماه ضاهاه. سلام سليم لا بك شود طعمه يصيعه التفجير والنور يخشاه. سلام سليم لا بك شود طعمه يشيعه التفجير والنور يخشاه. اللهم صل على سيدنا محمد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Awnaka ya muinu bika nastain. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallam. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen siyaare yéen ñépp, di leen ndokke leen ñépp ci turu ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Seex Tuuba Mbakke moom Sëriñ Moodu Yónni, di doomi soxna Seynabu Mbakke moom soxna Astu Ture moom soxna Yumi Buso. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi ak ndokkeel gi ak Seex Mamadu Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne naalal na ko Seexul Xadim, naal ko lislaam bépp, suñu borom defal ko ci ndam yu màgg yu kawe yu ànd ak barke ak ngërëm ak mboolem ñu barke Sëñ Tuubaa gi ak taalib yépp ak jullit ñépp, barkeb Seexul Xadim. Di jotle ay kàddu yoo xam ne nag kàddu yu cant rek la ak kàddu yu ngërëm.
Ci jataay bu tedd bu barkeel bi nga xam ne sunuy bokki bopp, suñu dëkkandoo, sunuy xarit, ñu bokk lépp ci wet yépp, ci pas-pas, ci lépp, ñoo tànn jataay bu tedd bu barkeel bii ngir waajale ko fàttaliku ak ñaanal sunu ñaari maam yi nga xam ne ñu jara fàttaliku lañ ci diine ak ci mbokk gi ak ci réew mi ak ci anam yépp, di Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Isaa Buso. Jataay biñ koy waajale di jataayu xam-xam, di jataay boo xam ne li nga xam ne moom lañ fi génn ci xam-xam, ku ko teewlu te settantal ko rek te am pas-pasu jëfe ko, danga ci jële njariñul àddina ak njariñul alaaxira. Kon buñ tànnee jataay bu tedde noonu, màgge noonu, barkeele noonu, jagleel nu ko, te moom muy Sëriñ Tuubaa mu nekk ci bopp bi, nee na mi ngi leen di sant ak mboolem njaboot gi ñépp, cant goo xam ne fa mu àgg ci xol, mënee su koo wax ci aw làmmiñ, mënee su koo jëf ci ay cër, waaye des ko yéene rek, li ci des ñu mottalee ko ñaan. Waaye am nañ ci mbégte lool, te itam rëy na fi nun lool, te màgg na fi nun lool. Jële naa sax xam-xam bi nga xam ne moo fi génn, waaye say mbokki bopp rek jóg ngir jëm si ci yow, loolu rek dafa màgg te dafa rëy. Kon jataay bi dafa boole jataayu xam-xam ak xamle, waaye jataayu dundal ak mbokk, waaye jataayu mbokk da cay feeñ. Li nga xam ne moom la sunu ñaari kilifa yi doon waxtaane, di Sëriñ Seexuna ak Sëriñ Fallu, dafa mel ne jataay bi dafa jëmmal ñoom li ñu doon waxtaane rek, ndax dund ci jàmm, ndax bu fekkoon dund ci jàmm amut, jataay bii du mën a am. Kon day mel ñoom li ñu doon waxtaane, jataay bi da koo jëmmal, jataay bi da koo firi. Kon moo tax jataay bi am na solo lool, solo soo xam ne mënee su koo misaal. Joxe fi nag ay bind yu am solo yoo xam ne ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel, te xam ne loolu rek mooy suñu noflaayu tey, mooy suñu noflaayu ëllëg. Ndax ñun ñëpp suñu Boroom moo ñu moo la bind, def ñu ñuy ay jaamam, war a sax ci di ko jaamu. Jaamu Yàlla nag mooy jëfe li suñu Boroom santaane tey moytu li muy tere rek. Kon ñoom li ñu doon waxtaane, suñ jaaree ci yoon wi nga xam ne moom lañu suñu Boroom digal, te Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jàngal nu ko, Sayxul Xadim ñëw leeralal nu ko, suñ jaaree ci yoon woowu rek, mbooleem liñ doon waxtaane dañ koy jëmmal ba mat sëkk ci biir ak ci biti. Doy na sëkk rek ni ko Sëñ Fallu jeexale ci njàngaleem Sayxul Xadim, ñu ay misaal yu bari muy ni ko ci yu am solo, te moom léppam am njàngale, léppam ay misaal la. Foo jël rek mën nga faa tibb rek lu dëppook lu jëm ci jataay bi. Waaye am na ñaari bayit yoo xam ne sama xel da cee dem léegi, mu dëppook li Sëñ Fallu doon wax rek ak Sëñ Seexuna, wane ne dund ci jàmm yemul ci ki nga bokkal kër wala ki nga bokkal koñ wala ki nga bokkal dëkk wala ki nga bokkal diine wala ki nga bokkal xeet, waaye dafa war a jàll ci ñépp. Waaye bu ñu jëfandikoo dénkaane Sayxul Xadim bii rek, dañuy daal di mën a dund ak ñépp ci jàmm. Li mu waxoon ne: "Irham uxayya jamiihal xalqi kullihimu, wansur ilayhim bi ayni lutfi wa safaqa, farham saxiirahumu waqir kabirahumu, wa raahi fi kulli xalqin xaqa man xalaqa." Ñaari bayit yooyu rek tënk na waxtaan wi yépp. Li Sëriñ Tuubaa wax ne: yow sama mbokk wala yow sama mbokk, maa ngi lay dénk na nga yërëm mboolem mbindeef yi. Waxul nit ñi, waxul rab yi, mboolem mbindeef yi nga ñépp a ngi ci biir, nit ak jinne ak malaayika ak bàyyi maag ñépp a ngi ci biir, ba ci nabaataat ak jamaadaat.
Mu ne na nga yërëm mboolem mbindeef yi, te ñoom ñépp ngay xool ci ñoom bëtub ñewent ak bëtub cofeel. Ki ngay xool bëtub ñewent ak bëtub cofeel, kooku doo ko lor mukk, te itam doo jëme mukk ay lor ci moom. Te lor joo gis mu jëm ci moom te nga mën koo fanq, danga ko fanq. Ku la ci féete ak mag, mu ne la nanga ko jox cër. Koo ci xam ne yow yaa ko féete ak mag, nanga ko yërëm tey am ñewent ci moom ak di ko dimbali ci loo man. Kuy sa moroom nga def ki ne sa bopp te Yàlla tax. Loo bëggul ku la ko wax, bëggoo ku la ko def, bul koy wax jëme ci ñoom, bu koy jëme ci ñoom. Daane li gën a gàtt daal, mboolem mbindeef Yàlla yi, kenn ku ne dool xool ak Yàlla ca moom rek kese. Bu fekkee ne mbindeef yëpp ak Yàlla rek nga cay xool nag, su boobaa danga sàmmonteeg ak jooja ba lor du jóge ci yow mukk jëm ci ñoom wala lu koy nuru. Kon moo tax waxtaan wi am na solo lool. Moo tax mboolem njabootu Soxna Yume gi ñëpp ñi ngi sant bu baax ci waxtaan wi ak jagleel gi ñu leen jagleel bis bu tedd bu màgg bi. Mboolem ñi mu bokkal ñëpp ñoo àndandoo teew ci jataay bi, ndax Soxna Yume ñi mu bokkal sëñ Bousso be yaatu na, waaye am na ñu ci bokkal ndey, te mooy soxna Astawaalo Bousso ak soxna Awa Mbaye Bousso. Ñoom ñett ñoo ñëpp boole nañ ànd ak seeni càmmiñ ak seeni jigéen yi ñu bokkal ñëpp sëñ Bousso be, ànd ak ñun jataay bi ba lépp mat, lépp jekk, lépp rafet. Kon nag dañuy sant rek, cant goo xam ne mënuñ coo misaal ci suñuy làmmiñ ni ma ko waxee woon rek, waaye dañ koy fas ci sunu xol rek, yes ñu àggalee ko ay ñaan. Waaye na ngeen xam ne daal sant nañ, sant nañ, sant nañ. Ñu ngi ñaan nag mbooloo mi suñ borom gën koo dëgëral, gën koo dooleel, gën koo kàttanal, ba li ñu yéene ci jaamu Yàlla ak liggéey ko Sayxul Xadiim, te fas yéene roy sunu maam yooyu nga xam ne ay misaal lañ ci lépp lu baax. Ñu ngi ñaan suñu borom kàttan lu ba ñoom ñooy yoon woowee ñu jaaroon, ñu teg fa suñu tànk te bañ koo wàcc mukk ba ilaa yawmi diin. Ndax dégg naa kat ñu ne Sëriñ Tuubaa mas naa woote benn jataay, woo mbokki mbusoobe yi ba ñëw, mu ne leen: fii day lépp lu ngeen fi gis ba di ko yéem ak a naw, jaamu Yàlla rek moo ko fi indi, leneen indiwu ko fi lul jaamu Yàlla. Kon nag yéen ku jaamu Yàlla jaamu ji leen Yàlla, ku jaamul Yàlla na ngeen jaamu di Yàlla. Kon nag nañ suñu borom kàddu ba ñu mën a sax foofee ñun itam ba bokk ca ëllëg ndam sët ya ñuy ndamoo àddina ak alaaxira. Yàlla na suñu borom nangu jataay bi te gërëm ko. Ñu ngi siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Boutique Kër Khadim, waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, Touba Transit Service, GP Paris Dakar Touba, TBQ, entreprise Touba Belel Quincaillerie, établissement Taysirul Assir Quincaillerie Mbacké et frères, ko jële bâche waa kër Serigne Mbacké Kani Bousso, établissement waa kër Sayer Quincaillerie Générale, Huile Binta di diwlin bi ñëpp taamu, Ocass Touba Cargo Service ñooy ànd ak yéen ci màggalug Serigne Bousso bi ak Serigne Saa Bousso, war a doon jeudi le 14 décembre 2023 ci Mbacké Bawol, pencum Bousso be.